Li ñuy demander mooy ñu jox leen ay explication ci lan moo tax ñu war a délocaliser hôpital Le Dantec. Lan moo tax leeraluñu partie bi nga xam ne jaay nañu ko ci suufu Le Dantec? Lan moo tax ñu war a jaay partie boobu? Nan lañu koy tabaxee? Kañ lañu koy tabax? Ñan ñoo koy tabax? Ci yan condition lañu koy tabaxee? Moment boobu liggéeykat yi nekkoon ci hôpital bi, lan mooy nekk seen ëllëg? Dañu leen di tas ci yeneen hôpital, hôpital yu doyul bien sûr ci Sénégal. Dañuy maintenir seen salaire, daañu am sañ-sañu continuer di réclamer seen ay droits. Malade bi doon fréquenter hôpital bi, ñenn ñu hospitalisé woon ci biir hôpital bi, ñu war leen a déplacer, fan la ñu leen di yóbbu? Fa ñu leen di yóbbu, est-ce que waajal nañu leen? Est-ce que service bi ñu doon fajoo ci hôpital Le Dantec am na ci fi ñu leen di yóbbu? Est-ce que ñooñu daañu am seen dossier médical? Est-ce que assistance bi mu laaj dana fa am? Lépp lu mu ci doon ay question la yoo xam ni tey ñi ñu jiite dañu am obligation tontu ci. Gestion, bu fekkee dañu la dénk am réew, nit ñi war nañoo xam bu fekkee da ngay jëfandikoo ci réew ma loo xam ne da nga ko faa fekk comme ni ko fa waa réew ma fekkee. État continuité la certes, waaye war nga defal askan wi nga jiite compte rendu, ñu xam li ngay doxal, nan nga koy doxalee. Lan moo gën a nekk utilité, lan moo ëpp valeur hôpital Le Dantec tey ci fi mu nekk, ba ñu war faa def leneen lu bokkul ak loolu, wala ñu war a xaaj la mu amoon ci suuf donte woon jëfandikoo wuñu ko? Pourquoi pas ñu xalaat gën ko élargir ci fi santé toll tey ci ay xeetu def-def. Maa ngi waxtaan ak benn borom xam-xam bu xam-xam màcc jëm ci wàllu santé. Mu ni ma léegi évolution bi am ci santé dafa doy waar. Ñi daan faj bët, ñi daan faj bëñ, ñi daan faj xol, kenn ku mu ci doon ñu lay woowee cardiologue wala ophtalmologue wala dentiste. Léegi dafa am ay spécialisation yu gën a plus profonde yoo xam ne xol bi ak xëtër bi, sidit bi koy alimenté, deret ji koy wër, nombre de fois yi muy yëngatu, lu mu ci doon dafa am kenn koo xam daf ci gën a spécialisé wu ba nga xam ni kenn nit dootul nekk benn cardiologue, mais plus de 10 personnes ñooy bokk menn métier ci benn jëf ci benn yaram. Ñuy xalaat ni kon Sénégal dafa waroon a gën a mën a yaatal spécialisation yooyu comme ni muy doxe tey ci jamono, te technologie laaj ko ci wàllu santé, waaye dañu mel ni ku koy delloo gannaaw. Ndax yokkute yooyu am ci wàllu santé tey mënoon na permettre kilifa yi ci espace bi desoon ci Le Dantec ñu yokk ci service yooyu ak spécialisation yooyu, gën a defar suñu hospitalisation ci malade bi nekk nekkin bu sell ci ay conditions yu baax ci biir hôpital bi, ñi ki accompagner nekk ci nekkin bu baax ci hôpital bi, ñu mën a jaay suñu santé ba nga xam ni fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, kenn dootu fi jóge di dem Maroc, wante waa Maroc dañu fay jóge di faju fi Sénégal. Kenn du fi jóge di dem Tunisie, mais waa Tunisie dañu fay jóge di faju si fii Sénégal. Xam-xam baa ngi fi ndax fii la ñu leen di tàggatee, mais lan moo tax mënuñu koo def? Problème mu moral, problème mu sérieux ci wàllu gestion. Pourquoi ñuy jiital ay intérêt souvent yu personnel wala yu quelques personnes, mel ni dañu fàtte intérêt bi ñëpp bokk? Amul lu gën a nekk utilité ci borom xam-xam yu bëri yi nga xam ne waxtaan nañu ak ñoom tey maintenir hôpital Le Dantec, yokk ay service am, yokk ay bérébam, yokk ay jumtukaayam. Suñu ay kilifa dañoo mel ni joxuñu loolu benn gëdd. Ñu ngi leen di interpeller encore une fois ni dee leen ñu bàyyi xel ci bu ngeen dee jël yenn décision yi. Ñu ngi leen di interpeller di leen wax ni dëkk bi ngeen jiite am na ay boroomi xam-xam yu ko séq ak yéen, te ñooñu duñu politique. Ñu ngi leen di bàyyiloo xel ci ni ñi politiqueul de nekk ay boroomi xam-xam di àndandoo ak yéen ci ni yëf yi doxee, dee leen mettre à l'aise, ndax yenn saa yi ñu gis nañ ngeen di doxal ci li ñëpp bokk te ñoom du ñu mën a wax, dañuy continuer di noppi, xol bu naqadi rek la ñuy continuer di am. Loolu jaaduwul. Lan moo tax tey bu fekkee da nga laaj nga nekk sénégalais te kenn du la jox benn réponse par rapport ak li concerné dëkk bi? Yéen ñëpp xam ngeen ni malade dafa sonn tey Sénégal. Yéen ñëpp xam ni maladie yi dafa gën a bëri. Yéen ñëpp xam ni santé dafa sëngéem ci Sénégal. Moo tax ñuy transformer ay poste de santé wala centre de santé Di leen def ay hôpital niveau 2. Ba gis ngeen li xew ci yenn hôpital yi ñuy transformé ay niveau 2, comme hôpitalu Linguère, comme hôpitalu Tivaouane ak yeneen i hôpital yoo xam ni dañu leen a soppi hôpital, waaye génn guñu cadre centre de santé bi ñu doonoon. Xanaa ñàkkoo leen a bañ a gis tey bu fekkee nit dafa accidenté war a dem urgence, coono bi muy jànkuwanteel balaa ñu koo laal mu joxe garantie. Xanaa umpalewu leen ki taxaw ak xaalisam war a faju sax, coono bi muy jànkuwanteel, li mu war a def ci ay analyse, lépp di coûter lu cher ci moom. Xanaa ñàkkoo leen a bañ a yëg nit ñi ëpp ci yéen autorités yi, bu ngeen tawatee bitim réew ngeen di fajoo ji, bàyyi ñu fi ñuy galérer, ñuy souffrir. Alors li nekk nag ci ak cooxe ci wàllu santé ci Sénégal, ci ay hôpital yu jagul, ay hôpital yu doyul, ay fajkat yu doyul, ay fajkat yu amul satisfaction, di def ay manifestation, di def ay grève, ñu yokk ci benn hôpital bu des espace, ñu sàkkal pexe espace ba hôpital bu yenu ay malades yu takku, ñu ni dañu leen di localiser. Fan la ñu leen di yóbbu? Fu ñu leen di tuxal? Lu tax ñu leen di tuxal? Ñan la ñu leen di jagleel? Gémmiñ daal wax ne wax dëgg, waaye ku xool li doon xëy ci Le Dantec ci personnel, xool ñi fa doon daan seen doole ci bunt bi, xool li ko doon fréquenté ci ay malades par jour, xam nombre de dossiers malades yi ñuy traité par jour, xool li fay sax génn ci ay néew par jour, nga xam ne gestion hôpital boobu li war a tax ñu délocaliser ko, yóbbu ko faneen, war naa doon lu sérieux. Li tax ñu war ko faa tuxal yóbbu ko faneen wóorut a doon lu ñuy patam patamee. Yëf yi da ngeen ko patam patamee. Le 15 août yàggul. Ñi am cancer, ñi am wàllu cardiaque, ñi am ay maladies chroniques, nu ñuy def? Ku ngeen leen di dénk? Ban hôpital la ñuy dem? Fan la ñu leen di recaser? Kan moo leen di saytu? Ma foogoon ni tey da ngeen war di xalaat tabax ay xeetu clinique yu mel ni ay hôtel, nit ñi dafa nekk nekkin bu sell te mu bañ a cher. Tey bu sa soxna wandee lor, sa fit dootul dal fii ak amul doom. Am na yenn tawat yoo xam ne bu ñu la ko tuddalee déjà, yow yaa ngi commencé def sa testament, say mbokk di xalaat ni ñu lay dëjale, te lenn sababu ko lu dul ay dirigeants yu bon. Parce que bu dee xam-xam bi mu ngi fi, bu dee fajkat yi ñu ngi fi, bu dee engagement bi am nañu ko, bu dee détermination bi am nañu ko, mais amuñu ay moyens, amuñu ay jumtukaay, nekkuñu ci condition yu koy sabab. Où est le problème? Léegi politique yi nekk fii daal, kenn du leen tudd, kenn du leen joxañ. Nu leen neex ñu ŋàbbe ko Sénégal, nu leen neex ñu doxale ko réew mi, du ñu partager ak nit ñi suñu ay avis. Waaw, bu fekkente ni bii kay da ngay def lëf, war nga communiquer publiquement ni hôpital bi daañu ko délocaliser. Waaye benn annonce rek, daañu ko délocaliser, d'accord, loolu annonce la, mais ndax lan? Defaraat ko, defar bu gën a mucc ayib. Président wax na ko, d'accord. Liñ ci financé ci xaalis nangam lay toll, d'accord. Dina am ci ay services yu gën performant. Yooyu yëpp bokk na ci discours njiitu réew bu Sénégal, wax na ko. Mais kañ lay noppi? Travaux yi ñaata temps la président waxoon? Li des ci suuf si te ñu ni dañ koy sàkkal pexe, duñ ci def ay leeral, duñ ci expliquer nit ñi lan moo tax. Pourquoi lu des ci suuf rek te am valeur Sénégal, ñu war ko génn dugal ko ci ay loxoy étranger? Lépp ay question la yoo xam ne population bi dañ ci war a am ay réponses. Yow bu nit ki comprendre ak bu comprendre yëpp, du tee nga def li ngay def, parce que commande bi ci sa loxo la nekk, parce que liy doxal yow la, parce que yow la ñu dénk ŋàbbin wi. Comme yow yaay doxal, yow la ñu dénk ŋàbbin wi, mais boo joxee information bu nit ñi yëgee ak bu ñu yëgul, du tee nga def li nga bëgg a def, parce que sa décision boo jël la ba noppi te yaay jiite. Mais informer leen dina dalal seen xel, dina dindi seen kumpa, dina tax ñu xam ni ci yëf yi lañu bokk, dina tax ñu xam ni kenn delloowu leen ginnaaw, kenn soofantalu leen. Te loolu moo jaadu. Buñ ko defee moo jaadu, buñ ko deful moo jaadu. Nañu xoolaat bu baax lu ñu mën a dooleele santé ci Sénégal, te édifice public yi muy li ñëpp bokk.
Na ŋàbbin wi sell, na ŋàbbin wi yiw, nay leer ci kanamu ñi ko moom, muy peuple bu Sénégal. Abonné leen MMD Média, ñu ngi topp nag xew-xewu Le Dantec, incha Allah. Jaa ngeen jëf.